Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi bu baax seen Ahlu Café TV. Ba léegi ñu ngi fi nga xamante ni moo di kër Sëñ Tuubaa, ne si jumaa ji, ñu ànd ak suñu jàmbaar yi, suñu maam Cheikh Ahlu Café Touba, bu Sëñ Modou Faty Khary, waaye ñu Cheikh Massamba ci bisu xasida yi, ñu ànd ko mboolem daa fédération Ahlu Café Touba ak suñu mbokk taalibe yi Hizbut Tarqiyyah. Ñu nekk noonu seen mbokk taalibe yi nekk noonu ci machine bi ndeysaan, ginnaaw bi xam ne sëm nañ kaba yi, waaye ñu ngi defar li nga xam ne moo di was bi ngir jox ko li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi. Comme ni gis noonu jëriñ si Ibrahima ñu jàmbaar lool, ñu ay jàmbaar nekk ci machine bi di yëngal li nga xam ne moo di was bi. Ñu gis noonu mbokki taalibe yi ñu ngi taxaw di xaar li nga xam ne was bi pare ngir ñu duggaat tasaare ko ci li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi si biir kër Sëñ Tuubaa ak lu wër kër Sëñ Tuubaa ak biir jumaa ji. Kon xam ne nag ren ji moom dañoo changé waat liggéey bi, dañoo gën a dolli liggéey bi sax, defar ay commission yu bari lu wër jumaa ji yëpp ay commission la ngir ñu Baay Taalibe yi installé lépp rek. Muy jàmbaar yi Madiana ak Sam ndeysaan, nga gis noonu mbokki taalibe yi toog noonu, ñu am solo lool, macha Allah.